محمد. لقد جاءني في البر سبخ بالورى على كل مخلوق بي خلقك سيد. مديحي رسول الله لخادمة النبي وليس ينعدى هواس مفند. ودادي لربي شكوري على النبي رسولا كريما ميس ليس يولد. لقد مات من سن المقفى محمدا يعادي وليدا خالدا أو سيولد.
Rahmatullahi taala wa barakatuhu. Man la Fallou Jiite, di dongab Sëriñ Ibra Mbàkke. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Wax ji nag, maa ngi koy wax ci ndigalal soxna Maam Faati Mbàkke mii di sunu sëriñ, di sunu ndey. Te muy lu wér. Yàlla dogal na ni moo jiitu ci kër gi. 70 la fi ñëw. Bisub àllarba ci guddi la fi teer. Juróom benni dongo yi mu fi nekkaloon, man mii ci laa bokk. Fii ngeen toog moo doon néegu sëriñ Ibra Mbàkke. Fee sëriñ Ibra toog moo doon néegu sëñ Modou Moussa ak sëñ Mbàkke Madina. Ba sëriñ Ibra Mbàkke toxoo dem foofu la soxna si ñëw fii. Léegi nag damaa xamul ci ban fànn ngeen may laaj ci wàllu kër gi.
Histoire Ñaamar.
Waa histoire Ñaamar, Yàlla dafa dogal ni nekku Ñaamar ci sëñ Touba la jóge. Sëriñ Touba moo woo sëriñ Modou Moustapha, boole ko sama maam Balla Kumba Dieng, ñu jógee Ngaañax. Mu leen dem leen Njaareem ba ma fekk leen, ñu ñëw Njaareem. Ba ñëwee ñu fekk ko fa. Mu leen dem leen Khombole, bu ngeen wàccee ca gaar ba, jël leen seen loxo càmmoñ, bu ngeen demee ba ca dëkk ba ca garab yu gudd ya, ab dëkk la ngeen dal fa te déglu fa sama ndigal. Yàlla dogal ni sama maam Balla Kumba Dieng ñëw. Ba mu ñëwee am na fa papaay maam Ngom, Baay Ngom lan fekk Khombole. Mu abaleelu fas, sëriñ Modou Moussa war ci, sama maam di dox ànd ak Baay Ngom, ñuy àgg. Bi ñu àggee ba Bunding fa lan fekk, fekkuñu fa sëriñ Mor Ndiaye, magu sëriñ Mor Ndiaye lan fekk mu di ab cene ba cene ba, ñu ànd ñëw fii. Bi ñu ñëwee fii, Yàlla dogal ñuy installé fi. Sëñ Modou Moussa def 18 fan, bàyyi sama maam Balla Kumba Dieng. Balla Kumba Dieng Ngaañax la jóge. Bi mu ñëw fii booba màggat na, amul doom. Mu toog baag mu ne sëriñ Modou mu ne ko: man dey ku amul doom sag lawtan day gàtt, te dëkk bi de damaa bëgg yaakaar ji Sëriñ Touba am ba samp la fi, ma bëgg muy sax ba abadan, te bëgg naa fu ñu koy tuddee nan fa tudd sama sët ba ci sama sëtaat. Tey Balla Kumba Dieng moom tey fii tey ci kër gi man maa fi ab sëtam. Moo ki jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Ci la jëli sama maam Ayib Dieng ca Ngaañax andi. Bi mu ko andee, sëriñ Modou Moussa ni ko demal takkal ko soxla, mu dem ngaay jiite, jël fa sama maam ju naan Caane jiite, andi ko fii, ñu nekk fi ba Yàlla dogal ni sëriñ Modou Moussa dellu. Ba mu delloo ci la sëriñ Mbacke man na jóge ca fa mu doon liggéey, maanaam ci wàllum jàng, mu tegtal ko fii. Keroog ba mu ko tegtalee sëriñ Mbacke Madina, ba mu wàccee Khombole, tey maa ngi liste boo xam mën naa laa limal dëkk bu ci nekk kam fa jëlee ba keroog mu yegg si Ñaamar, ma nga sama gaal.
Sëñ Mbacke Madina keroog ba mu wàcc sama maam Ayib Dieng 2010 la woon. Bu ngeen demee Gorée, fii la dëkkoon, moo jur sama yaay. 2010 la woon. Dem nañ ba ay photom dañ ko exposé Gorée, boo demoon ca archive ba fekk ko ca. Sama maam Ayib Dieng la sëñ Mbacke Madina àndal muy fëgg kër yi ci Khombole, diggante Khombole ak fi kër dëkk bu mu egg da laa fëgg ne jóg leen, sëñ Tuubaa dugg na ci réew mi. Di leen fëgg, di leen fëgg, di leen fëgg, ñu ciy topp ba Baye Abdou Ndiongue Ndiaye ci boppam nee na ma keroog ban ciy daw di ci topp, nee na moom booba amagul 12 at. Nee na ñuy daw ba egsi fii, sëñ Mbacke Madina installé fii. La ca des nag maanaam ci wàllu sëñ Mbacke Madina lan ma ca nit laa ba waaye li ma fekke mooy Cheikh naa Cheikh Ibrahima Mbacke muy sunu sang. Sëñ Mbacke Madina bi mu mujjee fii, sama nijaay Cheikh Dieng, Baye Ndiaga Mbaye danoo jooy ni ko Mbacke da nga fi géej. Muy leen da ngeen a bëgg ma dëkk ak ñoom, ni ko ah bu ñu bëggul nga dëkk ak ñoom, bëgg na nga yàgg. Muy leen dinaa dëkk ak yéen, na ngeen ma muñal tuuti. At ak genn wàll ci teg yebal sëñ Ibra Mbacke mu ñëw fii. Kon lam ne woon dinaa dëkk ak moom, kon sëñ Ibra Mbacke mooy sëñ Mbacke Madina. Yàlla dogal itam sëñ Ibra ñëw fii fekk ñu fi ñuy juróom benn nit lan fi nekkoon ci kër gi. Kër gi nag yàlla dafa dogal ni dafay fekk daara sëñ Mbacke Madina, sëñ Seck jiite ko, Moustapha Kane, ñoom ñi ñoom ñëpp sëñ Mbacke Madina lañ doon liggéeyal. Ñun ñi ñuy donga sëñ Ibra doon ay tuut tànk, Moustapha Gueye jiite ñu. Moustapha Gueye fi nekkoon ci mag.
Léegi la fi bàyyi moo.
Waaw, Moussa Gueye, Ibra Dieye mi turandoo sëñ Ibra Mbacke, Abdou Aziz Ndiaye, Badaloo mi doom Baye Cheikh Lo Ballago, Baara Dieng ak man Fallou jiite mii ñoo fi doonoon dongoy sëñ Ibra Mbacke. Ñu ànd ak kii muy Cheikh soxna Maam Fati. Tee na 3 heures de matin siyaan ànd nañ fa ñoo moom nasal yi dañuy nasal ba 3 heures de matin digg si wala am mu ñëw tàngal si ko café bàyyi ñëw fa. Booba ñaamar kenn mënu fi am ndox, heure bu ne jóg na ko. Te lii ma lay wax mooy CRS Mbay dàgg sëñ soxna si bi mu fi nekkee bi bu sëñ bi masaa dem daana ma fàllu ma ne ko Mbàkke, mu ne ma dema ci ruumam sëñ ba soxna Maam Faati wettili ko ba ma ñëw. Booba kër gi kenn nekku fi, ay dongo dong ak moom, coono bu ne dam dañ na ko fi. Kon Mbàkke ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Na nag CRS Mbay dàgg te man li may leer mooy dama leen di wax lu ma xam, te ku ma xam ni man du ma jëw, du ma triser, bëgguma ko lu neex ni tam, waaye nag dëgg moom bu ñëwee dama koy wax. Soxna si lim daj ci kër gi yàlla na ko yàlla fay barke borom Tuubaa, te am nañ ci yaakaar. Yàlla dogal sëñ Ibra Mbàkke ñëw fi uuf ñu, te dama lay waxal leen sëñ bi nekk nu sallallahu alayhi wa sallam la sëñ Ibra ñëwee fii. Ndax li tax mu nekk ko fi mooy juróom benn dongo yi sëñ Ibra yoroon, juróom yëpp ay jirim lan. Magi kee ca la bokk muy Assane Mbaye, dégg nga li ma wax, ña ca des ñëpp kenn amu ci ndey, kenn amu ci baay. Sëñ Ibra uuf leen fii, kenn mësu cee rafle, kenn mësu cee fande, kenn mësu cee jooy, kenn mësu cee am loola naqari. Sëñ Ibra leewuñu ba fii ñu la koy waxe, kenn ku ci ne boo yoru ñetti jabar yor nga ñeent, te kenn ku ne ba léegi sëñ Ibra lam meloon ci yow ba nga doon tu tànk ba léegi nga mel ci moom. Sëriñ Ibra maa ngi lay xamal ni la bu doon lim sant Mbàkke di doomi sëriñ Mbàkke Madina moom sëriñ Modou Moussa sëriñ Touba, bu doon lim wëlbati ko sosu ci Cheikh Ibra Fall mi jur soxna Adama Fall, soxna Adama Fall jur soxna Xari Sall mi ko meññ, wala asim ngoram diineem bëgg gum bëgg doomu aadama, tënk gum tënku ci sunna ak yërëm gum yërëm doomu aadama donc doy na ma mu di sama sëriñ man. Ndax sëriñ Ibra de danaa fekk gone goo xam dañ koo jox fii mu war koo yónni, nga ñu fekk ñuy defar fas yi gitax yii, sëriñ Ibra da lay wër di la wër baag mu dellu ci biir toog yi ba yow yaay xool ba xam ne sëñ bi dalaa soxla, nga la nga doon def mooy fas gi tax yooyu da nga koy bàyyi faxas say loxo, mu doog ni la boo defu dara ñëw defal ma nangam. Soxna saa ngi nii ba léegi nag ci loolu la sëriñ bi nekk. Sëriñ bi amul kenn koo xam ne kii dana naan la diw mu naa kaay defal ma nangam direct amul. Maa nga ca Mbuur moo ma fa teg ni ma xaar fa yàlla, yàlla fekk na fa, yàlla fekk na ma fa. Waaye li gën a wóor mooy sëriñ Ibra damay nekk ca Kaolack wala ca Tamba, mu ne ma foo nekk, ma ne ko Mbàkke maa ngi Mbuur. Su ma nee ko maa ngi Tamba dong wala Kaolack, lu ma naroon wax du ma ko wax. Bu ma nee ah kon de bu subaa boo mënul nangam ma nangam, bu ma nekkee Tamba dinaa dawal sama oto ñëw. Waaye bu ma nee ko maa ngi Tamba, mu ne kon bëgg a ñëw. Looloo tax sëriñ bi ku ko xamul xamoo ko, waaye war ma gim jox doomu aadama moom doo ko jox doomu aadama. Sëriñ Ibra nag maa ngi lay xamal leen diine ji, baatin bi, ngor gi, billaahi fit wee ko ëpp. Fitub Seex Ibra Fall la yor. Sëñ Ibra mosoo gis sëñ Ibra ba tam xonq ci àdduna, mosoo gis mu jaaxle ci.
Àdduna mës a am, amul lu ko jaaxal. Loo rëy am, loo lu la rëy ba nga ñëw ci sëñ Ibra, sëñ Ibra dana daal defal ne du dara. Ba yow mag ko defal muy dara sax, dootoo ko def muy dara. Yàlla dogal na ni Ñaamar gii, ñun ñu fi dëkk danañ koo xamul, waaye tànn Sëriñ Touba la, teg ko ci loxo sëñ Modou Moussa, sëñ Modou Moussa teg ko ci loxo sëñ Mbacke Madina, sëñ Mbacke Madina teg ko ci loxo sëñ Ibra Mbacke. Te sëriñ Ibra Mbacke ci boppam day man woon na ma ni mooy sëñ Mbacke Madina, te mag ñëpp wëlbatiku na ni sëñ Mbacke Madina. Sëñ Abdoulaye Mbacke nee na ko bu sëñ Touba delsi woon doo sensé saw toogin. Te lii ma la wax lu wér la. Sëriñ Ibra nag coono bu ne jànkonteel na ko fii. Sëriñ Ibra ba muy am benn dossier muy kii ka fay, muy tàkk ka fay la sëñ Mbacke Madina may oto, te mosu faa dem di ko may moto, mosu faa dem di ko njël manqué na. Sama nijaay Cheikh Dieng ci Waaw, 203 ba keroog ba mu ko defaree ba noppi, ba ni sëñ bi am na oto, ba mu ñëwee jox ni ko, mu ne ko oto bi nag, mu ne ko ah, oto bi de dama ko doon defar, mu ne ko jox ma caabi, mu jox ko, mu may ko Moussa Sarr.
Oto mu may ko Moussa Sarr.
Sëñ bi keroog daa takkab sere ñibbi si Ñaamar. Waaye nag sëriñ Ibra de nee na ma foo xaar Yàlla fi Yàlla fekk la fa. Xaar na fi Yàlla ba Yàlla fekk ko fi. Ndax soxna sii de maa ngi lay xamal ni la kim jëkk a gis ci tout tànk keroog bi mu wàccee fi yëpp liggéey saret bu ko yóbbu Khombole amuñu ko. Booba soxna si doo nga nekk ci kër gi muy lu miti, waaye da koo muñ, kenn xamalu ko dara, muñ, kenn xamalu ko dara. Ba fii ma la koy waxee, keroog bi muy génn kër gi danoo leewu soxna maam ami lan ko tuddee, dañ koo leewu génne ko kër gi wuti saret bu ko dab. Soxna si raful miti luwu ko, defu ko dara ba tey lii fekk ko fi. Da di nag àdduna moom bu la ci kenn nax, ku laaj ka xam mu wax la la mu xam. Waaye man de xaw ma kër kenn, jéew maa xam kër kenn, gëw ma kenn itam, waaye sëñ Ibra Mbàkke gëm naa ko. Dama lay wax benn xissa, Moustapha Kane yow ma ngi fii. Sëriñ Ibra damaa toog benn bis ca Touba, ca Mbour, ñu ne ma Italie baax na, na nga ñëw Italie. Ma takk toog gars yi ci guddi gi téléphone ba noppi ni damaa war a dem Italie. Ñu boole ma kenn ku nekk Sandaga, ma war faa dem pour mu defaral ma. Boobu sax visa amul, boobu lettre hébergement lay am ak argent de poche. Ma toog baag ma ni dënn baag ma ne man buñ ma joxee Serigne Ibra ma dem bay takku toog tukki te dem ma tàggu jikko lu may wax. Muy bis bu àjjuma ni tey de Yàllaa xam ca Mbuur ma daal di xëy, booba yoru ma oto, ma daal di paas jaar noonu jaar Thiès, wàcc Khombole, fekk sëñ Ibra mel ni ku may xaar ca Isma ma doon mécanique. Ba ma ko jub rek sëñ bi daal di ñokke, daal di jóg toogaat. Ma daal di ñëw ne ko Mbàkke ñu ngi lay siyaar. Mu ne ma loo yut? Ma ne ko xanaa siyaar si la rek. Sëñ Ibra ni dën bu bëggul nga wax ak moom nag, boo ko xamee doo wax ak moom. Ma ne ceel, mu ni ceel baag, mu ni ma tukki xale yi xewal bu ci bokk, demoon Mbuur xaar fa Yàlla, boo fa xaaree Yàlla, Yàlla fekk la. Barke sëñ Ibra Mbàkke lax ña ma ko doon wax, kenn ku ma ci tanewul amu ci àdduna. Te lii moom te ba ma ko waxee tàgguwuma ko sax, tàgguwuma ko. Kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm te xam ni leen tey man de Sëriñ Mbàkke Madina toog naa mu toog ni jaa mbër ni ko kii de mooy Galasu Ami Jeng. Mu ne ma sëñ Mbàkke ni ko ma xam ko, ni ma Fàllu lu tax nga gëj fi? Ma ne ko Mbàkke kan ma jox damaa doy. Man Sëriñ Ibra toppewu ma ko àjjana, toppewu ma ko teraanga. Sëriñ Ibra dama koy topp yow ma xiyaam bu fi mu teg doomu aadama, xam naa lim liggéeyal sunu borom. Te tey maa ngi lay xamal ni la wala al asim ñun ñi mënoon kompuleel, waaye kum sant Mbàkke kuy sëñ Tuubaa toog naa ci moom ni ko sëñ Mbàkke, sëñ Ibra Mbàkke sama sëñ, mu téyewaat ma ñaar loxo ni man danga ko jàpp. Sëriñ Mourtala moo ci mujj, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Keroog ma demee ñu fekk ñu di ko defal muy jàpp, mu ne ma Fallou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma yow de fekk ma sëñ Ibrahima booleeg ma ma yoral ko oto. Mu ne ma yow de waa kër gi yëpp neen ndongo daara nga. Ma ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ma ah waaw yow xanaa kër sëñ Fallou wala ki? Ma ne ko man kër sëñ Ibra Mbàkke, xanaa xam nga sëñ Ibra Mbàkke man di fii mu sëñ Mbàkke Madina. Mu ne ma waaw waaw, daal ni nii loxoy sëpp ko ni ma mbaa ràññee na la. Ma ne ko bu baax a baax, tey bu ma ne bu ma yendu fii du ma fi yendu, wutu ma fi dara, moo ma fi teg te heure bu ma ne jógee fi ma jógee fi. Keroog ba ma demee ba sëñ bi woo ma ni ma baye boo nga jóge fi nag kër googu daa bari coow te bëgguma nga am del loo xam ne da nga ko fay def lu naqar sëñ bi. Génn fa keroog laa yëkkati caabi delloo ko sëñ Mourtala, yëkkati minicar may ma ma delloo ko. Keroog ba ma ñibbi damaa kar oto yi paas ci ñibbi, ñëw ci sëñ Ibra wax ko, mu ne ma Yàlla fàggul na leen lu loolu la sëñ bi jox.
Da nga faa war a yóbbu wala kii, waaye maa ngi lay xamal ne Sëriñ Ibra Mbacke, yal na ko fi Yàlla yàggal te mu wér. Yal na ko Yàlla na sut maam ji aw fan. Soxna Maam Faati mii nag mooy sunu yaay ñun ñëpp. Waaye yéen sax, li may leer mooy ba añ amee bay des la doon seen yaay, waaye ba añ desut ci kër gi danaa fande jox ñu ñu añ. Kon Mbàkke, yal na la Yàlla bàyyi suñu kanam ba nga fekkee suñu njariñ. Te ku mën di doon ci kër gi, ku fi sol mbase, ku fi dawal oto di ñëw, waaw Mbàkke, waaw, ku mën di doon, ku fi sol mbase wala nga fi dawal oto di fi ñëw, ameel nga bor sëñ soxna Maam Faati Mbàkke mi te war nga koo mën a fay ci bu wér. Ndax nag maa ngi lay xamal leen de, bu nu wëlbati ko bay dagg ci meññeef gi lekk la jëmbat mango ga, war nañ koo xool. Te soxna sii de, yal na ko fi Yàlla bàyyi. Ndax maa ngi lay xamal ni la maam naara fekk ma fii di maamam, waajuram soxna Ami loo fekk na ma fii. Waaye li may leer mooy mësuñu koo soññ, dañu ñëw nag rek toog laa nga moom baag ñuy bàyyi wala asi mësuñoo dolli ci moom dara. Na ko fi sëñ Mbàkke Madina nekkoon ba léegi ci la nekk. Day nag xéewal bu baree lépp bàyyi lépp am. Ay maa ngi leen di xamal ni leen man Galas ci kaw suuf Sëriñ Ibrahima Mbàkke sabab sëriñ, waaye nag maa ngi lay xamal ni ci kaw suuf jiitalu ma kenn muy sama ndey ku du soxna Maam Faati, ndax ba mu mitee moom la woon. Loolu nag maa ngi leen koy wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
Ñi ngi lay fay, Buur Géwal.
Tey ñu fekk la ci dëkk bii di Ñaamar Tànkmar, nga ñëw ziar si Maulana Cheikh Ibrahim. Mën nañu xam ma relation moom moo la nooy ak sëriñ bi?
Waaw, jërëjëf Buur, ñu ngi lay nuyu di la massa coono yéen tamit, di leen encore encourager ci liggéey bu rafet bi ngeen di def, rawatina fii ci Ñaamar. Di nuyu ñu baax ñu tedd ñin fi fekk, muy waa kër sunu góor gi sëñ Ibra Ñaamar ak taalibe yi ñu fi fekk yëpp. Waaye aussi di nuyu délégation bi nga xamante ni di leen sant, moom lañ àndal jóge Khombole. Li nga ma laaj nag sawar nañ ci tontu, parce que relation yi ñu boole ak kër gi ak borom kër gi sëñ Ibra Ñaamar, Yàlla dogal na mooy day sunu waajur judduloonu. Yàlla dogal mu def nu comme njabootu boppam gi nga xamante ni xaajalewul ak ñoom. Ñun nag ñu am chance su ci keppaaram ñu juddoo fa ci dëkk bi ñuy wax Khombole, waaye plus précisément fi ko Yàlla defal tawféex mu am fa màkkaan, ñu juddoo foofu ci wetam. Foog naa ne ñun ñii ak sàng Moustapha mi nga doon waxal ak suma xarit bi mel ni Serigne Mbacke ak ñeneen, rawatina ñun ba ñuy doon tout tànk foofu ñu doon fowee ci terrain bi jàkkaarloo nag këram te nga xamante ni fi lay defee gàmmu gi. Daanaka dañ daan yàqamte sëñ Ibra jógee Ñaamar samedi ba ñëw ci kër gi, ñu daw fekk ko fa, ndaxte booba xam na ni lu nu fekk ci biir kër gi ñu jox ko ko wala mu yore ko comme àddiyee, ñoo ko ñun la koy jox. Looloo la Yàlla dogal ñu màggee loolu, xàmmee ko dugganteem ak njabootam gu tedd gi, ba nga xamante ni tey lépp lu xew ci ñun ñoo fay jiitu, waaye ñoom tamit lépp loo xamante ni xewla nañ ko wala ñu nekk ci ñu nit dañ ciy jiitu. Kon looloo tax saa su wootee wooteem bu rëy bi nga xamante ni man jàpp naa ni bokk na ci kilifa yi ci Sénégal yi nga xamante ni macha Allah ak mandoom akuk dalam ak ñime njaboot ak bëggal askan wi lu baax moo tax Yàlla dogal mu ñëw ba dëkk bii di Ñaamar, mu sanc fii, daat fi nekk di fi def li nga xamante ni moom la Yàlla bëgg, muy jàng ak jàngale, di bay di dunde. Te lépp lu mu fi jëlee it daanaka ñun waa Khombole gële ak doomi Khombole ak ña nekk Khombole duñ ko umpale, parce que ay ndaw lañu, waaye yëg nañ ni heure bu borom Ñaamar duggee Khombole, moo xam samedi wala dimanche, am na ay boroomi kër, am na ay waay boroomi soxla yoo xamante ni li ko Yàlla di dimbalee mu koy jële fii ci toolam yi ak mbokkam yi baax yi, moom lay suturloo ñooñu. Kon nag bu ndee xale nar a am chance, ñun mënul def lu dul taqoo ak moom, jige ko, topp ko, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyil na ko fi lu yàgg yàgg yàgg, may ko wér, may ko njabootam ba ñu yàgg, mu yàgg a woote woote bu rëy bi ñu yàgg ko fee fekk. Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Buur, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare, di am mbégte bu baax a baax biñ ñëwee tey fii ci Ñaamar.
Fekk fi suñu wasila, di suñu sëriñ, di suñu wayjur, di Cheikh Ibrahima Mbacke Ñaamar Ibnu Sëriñ Mbacke Madina Ibnu Cheikh Modou Moustapha moom Xaadim Rasul. Ñu koy ñaanal baax suñu borom guddal fanam lool te may ko ak wér. Bi ñuy ñëw tam, délégation bi ñu àndal tey muy monsieur le maire, deuxième adjoint au maire Lamine Gueye, nekk Xombol. Kenn ku ne xam taxawaayam ci diine ji, kenn ku ne xam ko ci askan wi, rawatina nag ci kër Sëñ Mbacke Madina. Digganteem ak Sëñ Ibra Ñaamar, comme ni ñu ko waxee léegi ci kanamu sëriñ bi rek, muy diggante wasila akub taalibeem, waaye diggante doom ak wayjuram. Maanaam diggante boobu moom la monsieur le maire di doxal digganteem ak sëriñ bi. Mu am tey yéene, wax dëgg Yàlla, at mu nekk nii la koy defee, ànd ak mbooloo mi ñëw teew fii ci sëriñ bi, indi ay addiyaam. Lu jiitu démb mu yónnee fii addiya, tey jii mu xëy àndaat ak mbooloo mi indiwaat addiyaam ci sëriñ bi, doon jottali itam sëriñ bi yéene ju réy ji nga xam ne moom la am ci dëkk bi, rawatina ci jumaa ju tedd ji nga xam ne moom la fi sëriñ bi def, tabax ko ba mu àgg. Monsieur le maire wax ni li mu yéene mooy moquette yi nekk ci biir jumaa ji yëpp moo ko fas yéene jënd, def ko àddee Sëñ Tuubaa, def ko ci liggéey bi. Te noonu la ko, ni mu ko defee nii tey ci Ñaamar, noonu la ko defee Xombol, jumaay murit ji nga xam ne fa la Sëriñ Tuubaa julli. Daanaka lam fa investir ëpp na 10 million ak 5, te bëggut nit di ko wax. Boo demee jumaay Tijaani aneen, noonu la fa def. Boo demee Njaayeen guy, jumaa ja noonu la ko rénové. Boo demee Kër Ma Koddu noonu, dëkk yi wër Xombol, boo demee Ndengleer, boo demee Nduuf, boo demee Kër Mandiaye, boo demee Kër Farang, maanaam ci la ba ci la wunte nga xam ne suba la seen màggal. Boo fa demee kër Sëñ ci la tafsir ga fa ne, peinture ba fa nekk lépp monsieur le maire moo ko def. Kon moom mi ngi liggéeyal Yàlla, mi ngi liggéeyal sëriñ bi, di def weer wu dee, weeru koor wu nekk mu woote mboolem daara yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Xombol ak li wër Xombol, daaray alxuraan yëpp, mu woo leen, jàngaloo leen alxuraan, teral dongo yi, waaye teral sëriñ daara yi. Loolu tamit mu doon lu rëy loo xam ne ni wax dëgg Yàlla, bu fekkoon ni ñëpp ni moom la ñuy def, kon tey bari na loo xam ni kenn du ko jooytu ci wàllu njàngum alxuraan wala njàngum daara. Te noonu nag, noonu la koy defee ci ñi nga xam ne noonu la dañoo tawat, noonu la koy defee ci ñi nga xam ne ñi ngi jàng. Boo demee université, daanaka mook étudiants yi tubaarkàlla boo d'une manière générale moom kaay social moom ci moom la dëppee. Su ñuy wax social, monsieur le maire Lamine Gueye moo tax ñuy wax social. Loolu moom mën nañ ko ko waxal. Waaw, kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax nii mu ñëwee tey ci sëriñ bi, ba sëriñ bi ni ko sant naa la, gërëm naa la ko, ngërëm loolu Yàlla na law ba faw, te ñun ñi ànd ak moom ñëpp tam ñu bokk ci ngërëm loolu. Yéen tam ngeen bokk ci ngërëm loolu, ba fu ngeen bëgg rek site bi àgg fa, mu àgg fu ko kawe. Barke Sëñ Mbàkke Madina, barke Cheikh Ibrahima Ñaamar, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum buur, dañuy wax auzu billaahi mina sheytaani rajim, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di delloo njukkal Serigne Ibrahima Mbacke borom Ñaamar mi nga ñu fekk ci keppaaram. Sëñ Ibrahima moom, suñu digganteeg moom day sëriñ di waajur ci ñun. Ñun ba ñu juddoo ba tey ci keppaaram lañu xam. Kon bu xewlee bis bu toll nii, amele ko ci dëkkam bii nga xamante ni sëñ Mbacke Madina moo ko fàkkoon jox ko ko muy Ñaamar, mën lu dul teew ci, bokk ci taalibe yi nga xamante ni dañ leen di compter ci bis bi. Ñu koy sant nag bu wér, mu nekk sëriñ bu mat sëriñ, nekk sëriñ, nekk kilifa. Rëccu wuñu loolu lu ñu jokkoo woon ci moom, ndax saa yu ñu xëyee rek yokkute gi di gën a fës ci suñu wet ci anam bu nekk. Ndax sëriñ boo xamante ni boo jaaxlee woo ko mu wuyu la, nga laaj ko conseil mu conseillé la, ak njabootam jaxasoog yow, yaakaar naa ni sëriñ boobu ku ko am ak foo ni tëll mu xàmmee la, yaakaar naa ni ku yutub sëriñ, sëriñ bu mel noonu ngay wut, te moom noonu la mel ci ay taalibeem. Di ko ñaanal rek mu yàgg fi lool, sax fi dàkk te ànd ak wér, te lépp loo xamante ni nag fas na ko yéene liggéeyal waajuram bu baax di sëñ Mbacke Madina, Yàlla na ko ko Yàlla yeggaleel ci bijaay Seydina Muhammad. Sant nañu bu baax, jërëjëf.
Ñambi Njagañaaw, góor gi Ngom woo ko ne ko doomi sëñ Modou Sow de ngi fi, dafa bëgg a ñëw Ñaamar di seeti góor gi daam, waaye nee na balaa agsi ci kër gi dana yëglu ak teggin yu bari. Ba mu ñëwee wax ko maam daam ne ko doomi sëñ Modou Sow de dama koo fekk kër Ngom, góor Ngom ne dañu war a ñëw fii. Mu ne ko doomi sëñ Sow, mu ne kum ca doon? Mu ne ko ah, man kat xaw ma leen. Mu ne sëriñ la wala seex? Mu ne ko man xaw ma leen de, ka ma fekk daal ak lal bi mu tëdd xàmme ma ko lal bi ci tuutaay. Góor gi ne ko sëriñ. Ci la ñëw indi façon mu ñuy wax atteex, ci la ko jëlee fii atteex, war fas wi indi ko fii. Boobu kër gi amagut, mu yóbbu ko ci këram ba fee ci njal ba, nekk faak moom ay bis, mooy bis ba bis ba dellusi. Baye Abdou Kane ak sëñ ba ay at ñoo ko tolloon. Baye Abdou Kane, sëñ bi ne ko Abdou, damaa bëgg nga gunge ma ci tokkoor bi ñu doxantu. Mu gunge ko ñu doxantu, mu ne ko góor gi de, bi ma fi ñëwee ak léegi war na mat ayu bis te waxuma dara, te ma gis bi set di ngan loolu diis. Ma bëggoon nag jéem a waxtaan ak moom ba xam lu may def, lu may sant ma def ko. Ba Abdou ne ko lii mu lay sant de mën na ko, su ko mënutoon li xaw ma lii mu lay defal de mën na ko, ndax moom day at mu jot li muy bay du ko jaay. Néeg bi gerte ak daaw gaa nga fi. Te li ciy firnde, sëñ Modou Sow yónnee na ko leetar ne ko damaa bëgg nga fayal ma gerte gu mu amoon société bu ñuy wax kër compagnie kër Sukaay, 60 tonnes. Ba ñu ñëwee indi lettre bi, ba mu ko peesee ba mat, dafa bindaat lettre bi ne ko jox naa la ko addiya fii camion bi fii. Ba mu ñëwee sëñ Mbacke Mat ne wax loolu, mu ne ko lii mu lay ganale de mën na ko. 15 gàtt lay jënd bu traité, juróomi gàtt yi ay bu ne mu rey benn ci traité bi, juróomi gàtt yi mu yóbbu ko Njaarim ci sëñ Tuubaa, sëñ Modou Sa ci gàmmu gi, juróomi gàtt yi mu denc ko Tabaski. Mën na ko. Sëñ bi doo ko toog, mu ne ko nag xam naa fii ay njaambur njaambur ñoo fi nekk, su ma leen woowoon ñu ñëw du ñu ñëw, ay doomi soxna lañ, doomi soxna day gis, waaye dañuy dem kër yendu fa, boo léegi ñu yendu kër, kër gu mu dem ñooñu jébbalu jox ko seen doom. Noonu la waree tund ñamaan kër Demba Ndiaye mbitteen ñëpp ña ñu joxoon mën naa leen wax ay mag lañ, xam naa seen tur. Ñoom la sëñ bi njëkk am ci dongo. Sëñ bi yónnee na addiya sëñ Modou Moustapha ba yónnee ko ay mbaam. Sëñ Daam Abdou Rahman loo ñëw seeti sëñ Modou Moustapha ne ko sama ñaari gaay fu ñu toll. Mu ne ko lii ngay gis, ubbil ko ay magasin, ay néeg, ne ko lii nga fi gis de sëriñ ko fi yónnee. Lu ñu jox sëriñ rek andi na ko. Sëñ Modou, sëñ Abdou Rahman la ne sëriñ day maay ki ko tuutal ci askan. Te sëñ Touba bindal na ma lettre boo xam ne sëñ Daam Abdourahman Murid Sadiq. Sëñ Mbàkke man ne bi muy ñëw ñaamar gi sampagul kër. Mu ne ko boo jegee ñaamar demal Pufun ko sëñ Jëri Njaay, boo fa jógee demal Kuuc kër Ibra Jeng. Xam ne ñaamar fii fu yàgg la. Waaw, yàgg na, yàgg na, yàgg na. Ñi ko sanc di wax naa ko, dëkku séréer la woon. Ñaamar dëkku séréer la woon. Boo déggee tudd nga xam ne dëkku séréer la woon. Dafa am Médine 1, am Médine 2. Médine 1 mooy ñaamar gi. Ba ñu laajee sëñ Mbàkke Madina, sëñ bi leen waa ñaamar nu mu tudd, ñu ne ko ñaamar. Waaye de Médine dinañ wax, mu ne kon Madina la. Ñaamar Madina la. Boo demee ci kayit tubaab archive Madine, Médine 1 la ñuy wax. Bu dee ñaamar séréer ñu ne Médine 2.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Lebal wala ku lebal ak njabootam, dongo yi ñoo lay fay. Yow duma wax sax ne jàmbur nga ndax ñoo bokk kër gi, waaye ñoom ñii ñun taalibe yi de fierté lañ ci ñun, ndax doxagoo ndaka xamuñu leen, ñoo ngi ci lii nu ne rek toog ci, moo ci jikko ji ñu leen yare ak ngor gi ñu leen yare. Kon nag boo ziyaare sëriñ bi ba génn na balaa maa dem naa ñëw ziyaar Baye Sëriñ, ziyaar Sëriñ Cheikh ak Cheikh Blaat Mbacké, ñun taalibe yi nga ko defal. Sëriñ bi nag ko ziyaar dina yëkkati ay kàddu cant jox la, mooy di leen sant, di leen ñaanal, ndax ñaan rek la am ak sant leen. Kon di ñaan ci barke bis bii ak ci barke dëkk bii, ñaan yii mu leen ñaanal yàlla na leen dal, te rafet nañ ci njort, rafet nañ ci njort, xam ne yàlla dina ko nangu, ndax xam nañ ni seen baay bii, seen baay bii ku yàlla rusu la. Loolu moom xam nañu ko, ku yàlla rusu la te ku yàlla di déglu la sëñ Ibra mii. Kon nag bés baa ngi nii di ñaamar, di pàkk bu yàlla teral, di suuf su set wicc wicc wicc, di dëkk bu laab, ñu fekk fi jëmm ju set wicc, jëmm ju laab, jëmm joo xam ne yàllay kese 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 moo ko ñor. Moussa wax na ko léegi ne mooy seul sëriñ boo xam ne actuellement ci fi des moom nga sañ a am problème woo ko, bu seede yàlla, bu jaree dimbali ci poosam mu dimbali la, bu jaree mu xelal la mu xelal la. Moom sëñ Ibra mii rek laa fi gis. Sëriñ bu dul woo taalibe mukk ba ne ko soxla nangam, ba ci njabootam gi amul kenn ci taalibe yi ku mën a waat ni doomi sëñ Ibra mës na maa woo ne la may ma 10 000 francs wala fajal ma soxla sangam, mësul am. Kër gi fii kenn xamu fi taalibe ak doom, ndax sëriñ bi noonu la mooñee njabootam. Day fexe Ba ay doomi boppam ak taalibeem kenn du leen mën a ràññee. Kon sunu góor gi, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Sëñ Ibra, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Bu wéree rek mu neex, bu guddee fan rek mu neex, te incha Allah gëm nañu dana gudd fan, gëm nañu dina war. Kon monsieur le maire, kàddu yaa ngoog.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajhal tawassuli liman yad'u bihi saadata daarayni waxfir li bihi waliya jud walillazi daani li nasmihi bil amni wa ridwaani. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di tàmbalee ci nuyoo bi sëñ Cheikh ak Baye Serigne ak Cheikh Abdou Lahat mi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal suñu borom guddal seen fan lool te may leen ak wér, ngeen yàgg a ànd ak seen wayjur wu tedd wii di suñu wayjur di Cheikh Ibrahima Mbacke Ñaamar, yàgg a ànd ak moom ci liggéeyu Serigne Mbacke Madina bii. Ñu ngeen yàgg koo woote lool te yàgg koo fekke, barke Cheikhul Khadim, yàgg koo ànd ak monsieur le maire tam di ñëw fii ci bis bi. Ni mu ko waxee léegi rek, bi ñu àggee ci sëriñ bi, mu nuyoo ak sëriñ bi, doon ko dénkaat boppam. Na mu ko waxee foofu rek, noonu la koy waxewaat fii, ndax biñ demee wax na sëriñ bi ni ko dañ fay ñëw ngir ñaari mbir wala ñetti mbir. Benn bi diggante doom ak waajuram, beneen bi ci des diggante taalibe ak wasilaam, waaye beneen bi ci des tam nit ki nga xam ne moo xool ba gis ko ko doy, mu mën koo dénk boppam, wiir boppam. Ndax li sëñ Bay Jaxate di wax ne am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb ba max. Moom nag mu tànn sëñ Ibra wéeru ci moom, wéeru ci njabootu sëñ Mbàkke Madina gi. Kon loolu ñett yooyu moo nu fi indi, ñu ànd ko ak moom di ñaan Yàlla loolu yàgg lool mbaa mu sax lool, barke Cheikhul Khadim. Muy am mbégte bu baax a baax ci ñëw giñ fi ñëwaat ren fekkaat leen fi, ndax nii lañ leen fi fekke woon daaw. Ñu ñaan tam at yi di ñëw yëpp ñu di leen fi fekke nii, di fi fekk sëriñ bi, ba yéene ji nga xam ne moom la am ci dëkk bi, am ko ci réew mépp it, suñu borom kàttanal ko ba mu defe ko ni mu ko bëggee. Ni ma ko waxee léegi sëriñ bi rek, ndax saa su ne bu bis bi ñëw mu yónnee addiyaam, tey mu ñëwaat indiwaat addiyaam, boole koog yéene ju kawe. Ndax fan yi paase rek daf maa woo ni ma liggéeyub Ñaamar bi fu mu toll. Ma ne ko mel na ni jumaa ji de sori na. Mu ne ma damaa am, mel na ni jumaa ji léegi mu àgg de, te damaa amoon yéene mboolem luy moquette ci biir jumaa ji ma jënd ko, waaye bëgguma ko sax jënd Sénégal, dama ko bëgg ñu commandé ko Europe, su ko defee, wala Turquie, ndax ñu mën a am qualité supérieure bi mu mën a ñëw. Kon laajal ma ba xam bis ba ak kañ lañ koy war a inauguré ak yooyu, ba ma jokkoo ci Cheikh Abdou Lahat, ba ñu xooleen superficie jumaa ji, ba xamoon liñ ci war a def ak lépp. Kon loolu yéene la. Gannaaw bi la ma wax ne ma sax mel na ni peinture bi, ma ne ko bàyyi laat de, bi ñuy waxtaan mi ngi naa ma xam naa dina soññ ki yor peinture bi. Kon mel na ni tàmbalee guñ peinture bi, ndax photo yi ma gis peinture guñ ko. Mënuma kon loolu tam danañu may mën a dimbali ba ñu mën a defaat suñu addiya ci lu jëm ci wàllu peinture bi. Kon loolu yéene mënu koo paase. Te it xam ngeen taxawaay bi nga xam ne moom la am ci biir Xombal ak li war Xombal, fenn fu ci ne ci liggéeyu bi Yàlla suñu borom bi, taxawaay bi mu ciy taxaw. Loolu jarut sax ñun ñu di ko nettali, ndax yéen a ñu ko gën a xam. Waaye xëy na micro bi ñu dénk rek moo tax ñu di ko yëkkati ngir àdduna bépp xam taxawaay bi nga xam ne moom la am ci diine ji, waaye rawatina ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii. Te ñun nag niñ koy waxe saa su ne, ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, Sëriñ Tuubaa rek lañ bëgg. Sëriñ Tuubaa nag ku ko nekkal mu nekkal la, sëriñ bi nag ku ko lebal it dongo yee la war a fay. Moo tax ñun it ñu jël sunu lépp ngir mën koo jàppale, taxaw ci lépp loo xam ne xam nañ ko, mbaanu man ko, mbaanu gis koo xam ne nii bu nu ñëwee ci moom aajoom faju, sunu aajo faju, danañ ñëw ci moom yëkkati sunu kàddu ngir mu dégg loolu. Kon nag kàddu yi loolu rek la woon. Nee na noonu mu dénkee sëriñ bi boppam, noonu la leen ko dénkee, ndax xam na ni ngeen ko jàppee, xam na fi ngeen ko féete, ndax saa su ne yéen a ngi koy digal lu baax, saa su ne yéen a ngi koy ñaanal, di dolli dalal am xelam, di dolli yaakaaram. Kon nag nee na loolu mënu leen koo fay. Yàlla mi nga xam ne mooy borom fay, Yàlla na leen fay, Yàlla na leen defal tawféex, barki Cheikhul Khadim. Liggéey bi Serigne Mbacke Madina bii nga xam ne moom ngeen ànd ak seen wayjur itam, Yàlla na ngeen ko yàgg ànd ak moom lool te daje ci ak ngërëmal sëriñ bi. Ndax ab taalibe moom loo ko mën a ñaanal ci àdduna lu dul ngërëmal sëriñ bi rek, ñaanaloo ko lan bëgg. Kon nag Yàlla nañ dajeek ngërëmal Serigne Touba, Yàlla nañ dajee ngërëmal Sëñ Mbàkke Madina ci liggéey bi. Yàlla nañ ko teewee ay at yu bëree bëri. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nee na tam mi ngi sant mboolem ñi mu àndal ñëpp, ndax bi mu xëyee ci su démb la woote ni leen dañoo war a dem Ñaamar, ñëpp bàyyi seen i itte, ndax it àjjuma ji kenn ku ne yaa ngi waroon a xëy, waaye ñëpp dañoo bàyyi seen i liggéey ngir ñëw ànd ak moom tey ci bisub sëriñ bi. Kon nag ñoom, Yàlla mi nga xam ne mooy borom fay, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ku ko lebal ker mu fay la guddi, Yàlla na leen fayal boppam. Waqdil xawaaijal lisina daamu fi xidmatin wahab lahum maaraamu. Barke Cheikhul Khadim.
Ibrahim. Nee na mu ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp. Nee na di leen ziyaare. Nee na di leen baalu àq bu baax. Nee na te di leen baalu àq it. Nee na ci turu Serigne Cheikh Mbacké. Nee na moom mi nga xam ndigal ngi jóge ci Sëñ Ibrahima mi sunu kilifa. Nee na ginnaaw bi ngeen jógee ci sang bu tedd bi Sëñ Ibrahima mi sunu kilifa. Nee na moom mi nga xam ni moo ñu fi dajale tey ji ñun ñëpp. Nee na monsieur le maire Lamine Gueye. Nee na mu ngi leen nuyu yow ak délégation bi ngeen àndal yëpp. Nee na ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Nee na di leen sant bu baax itam.
Taxawaay bi nga xam ne.
Ci taxawaay bi nga xam ni.
Am ngeen ko ci sëriñ bi.
Am ngeen ko ci Sëriñ Ibrahima Mbacké Ñaamar.
Am ko ci bésam bii.
Am ko ci bésam bii di màggalug Ñaamar.
Ànd koog njabootam gi yëpp.
Nee na ànd koog njabootam gi yëpp tamit.
Li ñuy wax moom.
Nee na ndax dafay li ñuy wax nii.
Baamtuwaat rek.
Nee na dañ koy baamtuwaat rek.
At yi ci ginnaaw yëpp.
Ndax nee na at yi ci ginnaaw yëpp.
Saa yuñ taxawalee bis bi.
Nee na saa bu ñu taxawalee bés bi.
Lamine dana jóg.
Nee na Mouhamadou Lamine dina jóg.
Ànd ak mbooloo.
Ànd ak mbooloo.
Délégation.
Def délégation.
Ñëw ci bis bi.
Ñëw ci bés bi di màggalu Ñaamar.
Lu jiitu bis bi.
Nee na te lu jiitu bés bi it.
Lu jëm ci wàllu ay teraanga.
Lu jëm ci wàllu ay teraanga.
Yoo xam ne dana teral gan ñi.
Yoo xam ne dana teral gan ñi.
Loola dana ci dugal loxoom.
Nee na loolu it dana ci dugal loxoom.
Bu ci ëppalee wut it.
Nee na bu ci ëppalewut tamit. Mën nañoo wax ne que kenn ëppalewu ko ci. Nee na kon lii lu ñuy baamtu la rek.
Ko yëgal yéen ñi nga xam ne.
Nee na di leen ko yëgal yéen ñi nga xam ni.
Ànd ngeen ak moom.
Ànd ngeen ak moom.
Te yëgu leen ko woon.
Te yëgu leen ko woon.
Ak ñi nga xam ne fekk na leen fi.
Nee na ak ñi nga xam ni fekk na leen fi.
Ñuy njabootuk sëriñ bi.
Ñuy njabootuk sëriñ bi.
Te kenn ku ne.
Te kenn ku ne.
Am yéeney def ko.
Am yéeney def ko.
Kon loolu dañ leen ko doon yëgal.
Nee na kon loolu def leen ko doon yëgal noonu rek.
Di doolee sant bu baax rek.
Nee na di doolee sant bu baax.
Daanaka lii rek lañ doon wax.
Nee na ndax daanaka lii rek lañ doon wax.
Ndax ñun amuñ ku dul sëriñ bi.
Nee na ndax ñun tamit amuñu ku dul sëriñ bi.
Te lii lépp.
Te lii lépp.
Ak ñun njaboot gi la war.
Nee na ñoom njaboot gi la war.
Képp ku ñu ci jàppale.
Nee na waaye képp ku leen ci jàppale.
Danañ ko sant.
Danañ la sant.
Danañ la gërëm.
Danañ la gërëm.
Ndax boo ko defutoon.
Nee na ndax boo ko defuloon tamit.
Ñun ñoo koy def.
Ñoom ñi ñoo koy def rek.
Kon gis nañ daal.
Nee na kon gis nañu daal.
Ànd bi nga xam ne ànd ngeen ak sëriñ.
Ànd bi nga xam ne ànd ngeen ak sëriñ bi.
Ànd koog njaboot gi.
Ànd keeg njaboot gi.
Kenn ku ne ci ñun.
Kenn ku ne ci ñoom.
Aajo bu mu am.
Aajo bu mu am.
Bu duggee seeni nopp.
Bu duggee seeni nopp.
Da ngeen ci def seen kéemtalaay kàttan.
Da ngeen ci def seen kéemtalaay kàttan.
Loolu.
Nee na te loolu.
Ñun ñi fi toog ñëpp.
Ñun ñi fi toog ñëpp.
Kenn ku ne xam nga sa bopp.
Kenn ku ne xam nga sa bopp.
Ci jëflante bu ñuy jëflante.
Ci jëflante gu ñuy jëflanteeg seen biir.
Kon ñu ngi sant Lamine mi nga xam ne daal.
Nee na kon mu ngi sant Lamine mi nga xam ni.
Moo leen jiite.
Moo leen jiite.
Ngeen ànd ak moom.
Ngeen ànd ak moom.
Jàppale ci liggéey bi.
Di ko jàppale ci liggéey bi.
Ndax dama ko doon wax rek.
Nee na ndax da doon wax Lamine mii rek.
Li nga xam ne dana koy jëflanteeg doomu aadama yi.
Li nga xam ne dana ko faral di jëflanteeg doomu aadama yi.
Bu doon ne li ñuy séentu.
Bu doon ne lu ñuy séentu.
Na jàpp ne moo tax mu koy def.
Nee na jàpp ni moo tax mu koy def.
Daanaka bu boobaa jëru ko.
Nee na ndax bu boobaa kon dootu ko jar.
Ndax lam cay dugal.
Nee ndax lañ cay dugal.
Yaakaar naa bu jotoon ca loola.
Nee ndax yaakaar na ni ko boo jotoon ca loolu it.
Du tax nga am ca bénéfice.
Du tax nga am ca bénéfice bu toll noonu.
Dañuy jàpp ne.
Nee na kon dañuy jàpp ni.
Da ngay def te Yàlla tax.
Da ngay def rek te Yàlla tax.
Te ñun ñii di njabootu sëriñ bi.
Te ñoom ñii di njabootug sëriñ bi. Kenn ëppale wu leen ci. Nee na kon daal ñu ngi lay sant Lamine. Di la gërëm. Nee na di ñaan Yàlla.
Lii ñëpp am yaakaar.
Lii ñëpp am yaakaar. Ak yéene la ko. Di la ci jàppale it. Suñu borom defal la ci tawfeex, amin. Ba ni nga ko bëggee amee ko noonu.
Yow ak ñi ngi ko àndal ñëpp. Barkeb Serigne Touba. Baye Cheikh Mbacke, jërëjëf.